Macha Allah.
Retrouve tout de suite Alfie pour li nga xam ne moo di cuisine bi tey. Laax la d'abord, après ñu lakk suñu yàpp. Alfie, fu laax bi toll?
Oui, Pape Cheikh.
Mhm.
Waa, gis nga Pape Cheikh, laax bi moom pare na. Ndax sànq bi ñuy nuyoo lañ ko commencé. Donc def nañ ci sunu noix de muscade, def ci xorom, togg ko ba mu ñor. Léegi dañ koy terminer rek ak sunu beurre Sofia, riche en vitamine A et E. Comme ni ma leen koy waxee, beurre Sofia fu nekk lay dugg, ba ci laax yi sax beurre Sofia da ciy dem. Donc plaatu laax bu ñu servir rek dañ ciy def benn kuddu beurre Sofia, riche en vitamine A et E. Donc Pape Cheikh, bu ñu defaree laax bi ba pare, maanaam la soowu nëtëri bi, originaire Ndar bien sûr, ñu koy woowee soowu Nginde Diop.
Mm. Mhm.
Waaw.
Ndar yi xam naa duñ ko xam.
Ah, tey nag def nga sunu dëkk.
Yow kii nu kaa def Alfie mi lu nu kaa def ah.
Mooy lii, mooy Nginde Jóob.
Donc Nginde Diop tey,
Yéen daal waa Saint-Louis ceebu jën
Nginde Diop.
ah tey soowu Nginde Diop, Pape Cheikh, moom la ñuy defar.
ngeen na may soow ngi
Xanaa Nginde Diop moo ko njëkk a togg foofu.
Waaw, Nginde Diop,
Waaw, ca
Eh, parce que cocktail la bu neex ci gadege buy.
Nginde Diop.
Fallait le faire, hein.
Waaw, léegi nag xam nga ñun fii, xam nga dañ koy moderniser.
Quel cocktail? Tiga dege.
Donc suñ defee tiga dege def buy, dañ ciy def tuuti chocolat.
Ouais. Et en plus am na ñoo xam ne dañuy dëbb ci gadege.
Man dama ko dëbb, Pape Cheikh, Ndar lañ jóge nag. Waa Dakar ñooy xooj, mais ñun dañ koy dëbb.
Waaw. Waaw, c'est vrai que ndax dañuy dëbb.
Donc buy bi ak tiga dege bi la ñu dëbb ba mu jox ñu aspect bi.
Ah. D'accord.
Donc dañuy jël sunu suukar rek
Donc ko dëbb ak gën a.
ak gënd bi.
Wala dëgg Nginde Diop la.
Donc ñu jël sunu ndox def ci biir,
D'accord.
daal di tibb tuuti chocolat, ndax laax moderne quand même. Sunu yaay yi duñu chocolat, mais ñun dañuy chocolat.
Même ma
Ouais.
gos. Très bien, même rek, même fii rek, très bien.
Ex dog nañuy lekk ngay macc chocolat.
Donc Pape Cheikh, ñu jël sunu chocolat def ci tuuti.
Xoolal ba kii moom.
Léegi nag waaw, léegi nag ñu jàmb ko.
Et nous, quand on était enfant, dañ doon way muscade. Ex, tu te rappelles? Muscade de Camélia. Oui, ñu xale yi fekke wuñu lii.
Dëgg loolu kenn du ko fi waay. Dëgg wuñu lii.
Oh, ferme tes oreilles, Papus.
Bijou xam na lépp.
Ferme. Voilà, muscade de Camélia, numéro bi Zou Ndiaye, eh waay. Numéro bi Zou Ndiaye, eh waay. À l'époque, Khadija était en France. Après da ngay mélanger yëpp, ah, tiga dege bi ak
Donc suñu mélangé tiga dege ak buy bi ñu dëbb, def ci tuuti chocolat.
ah, enlève ci sama taw bi Papoucha.
Pape Cheikh, bu ñu ko jàmbee ba buy bi yëpp ak tiga dege bi seey, ñu jël nag sunu tame.
Est-ce que yaa ngi fàttali ko woy Ndeye Diarra Gueye bi jambal jambal ba mu saf la njambaat mu tere tere?
Jaara yow.
Parce que dans les villages, ils font un truc qui s'appelle xutur. Xutur, c'est quand tu prends
Benn genre
boo jëlee buy bi ci fi mu nekk, alors da ngay dagg bopp bi rek, nga def ci suukar ak ndox, nga jàmb ko directement.
da ngay dagg bopp.
Ah oui, ci biir kii.
Alors oui, ils appelaient ça xutur.
Ok,
Ça doit être bon.
Xale yi
kon nag
Oui, waa xale yi xamuñu xutur, ñun dañoo xam ci mbaa ba ca borom caal gaas mbaa faan sa kër maam fas bu leen jaan màttee sax du ñu yëngu.
xamuñu ko. Waaw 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 loolu waaw.
Ñooñu fas yu suicidaire.
Oui.
jàmbee tiga dege bi ak buy ba pare,
J'adore comment tu dis tiga dege.
tiga dege waaw, ak buy bi def ci sunu chocolat Nutella bi ba pare.
Oui.
Léegi suñ ko jàmbee dañ koy tame, dañ koy segg, génne xoox.
Tame sunguf wala tame sankal?
Tame sunguf, parce que mooy téye buy yi, destu buy yeeg yooyu nga xam ne du dugg ci suuf.
Ah, nëxit ou ñuuxit, quelque chose comme ça.
Nëxit, waa, nëxit bi ak suuf seeg yooyu yëpp moo koy téye.
Nëxit genre, oui. D'accord.
Donc suñ ko jàmbee ba pare, tegee ko de côté.
D'accord. Uppal uppal uppal
Donc ça c'est juste juste pour vous montrer ndax
Batou, tu es mignonne.
uppal
bi ñuy ñëw jot nañ.
uppal te bul wax.
Donc après ñu am li,
Ah. Voilà, c'est bon, merci. Day génn ci micro bi. Waaw, sama taaw bee rafet.
Waaw, macha Allah, vraiment.
donc ñu jël rek suñu ay
Xaaru rek xanaa.
Ah, pourtant ça a l'air facile, mais c'est compliqué.
terminé.
Et Alfie, man gis naa ñoo xam ne dañuy defar ngalaxu ceeb.
Oui.
Waaye am na.
Ah ouais,
Oui, ngalax boo xamante ni à la place de dugub bi ceeb lañ ci def,
Day weex waa.
waa ceeb,
ah.
Ouais.
laaxu ceeb
Oui.
Non, nga laxu ceeb lay doon.
Non, ngalax carrément, ah. Oui, mettre.
Su boobaa dañuy def ni que buy bi sax moom mooy ëpp tigadege bi dina ci am, mais tuuti tigadege lay doon, mais buy bay ëpp ba tax na day weex, mais cafka tigadege gaa ngi ci biir.
mi ngi ci biir.
Nga def nag araw sa ceeb, def ko mu mel ni caakiri.
Waaw, mooy laaxu ceeb,
Waa, maanaam mais kii lay doon nag, bii nga laxu ceeb lay doon.
Parce que bul ma rey waay.
nga laaxu ceeb lay
Waaw.
Oh, c'est dommage que nekk ba sa jëkkër. Waaye kon xanaa xam nga kon konoon mu dund lu neex waaye.
Donc Pape Cheikh,
Ndeysaan, waaw, wax nga dëgg nag aussi.
Kon mu dund lu neex waaye.
Waaye yaay sama taaw kay.
Yow mën nga plat yooyu yëpp.
Ah, yow tamit.
Ah, vraiment ñee naa ko, ah. Franchement, ah. Ñee naa sa jëkkër. Ça va, il va bien?
Très bien même.
Super. Rayoo ko.
Déedéet.
Ci tabaski bi quoi, genre ngalax bu bëri, lekk bu neex, parce que Mado dafa bëgg lekk, te nit bu bëggee lekk dafay bégal ñi ko entouré quoi.
Moom kay reyaguma. Tarkalla.
Moo tax ma laaj la, est-ce que il n'est pas mort?
Absolument.
Pas encore. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam, moom it dama rey man.
Rayagoo ko? Ah, bi mu ngi la yóbbu àjjana te deewagoo. Ouais, entre petits plats, des côtelettes, lan mooy seen préférence, les petits plats ou les grands plats?
Wallaay dëgg la. Ouais. Yaay. Dégg ma ne les grands plats.
Ah, les grands plats, maanaam ay mbana.
Ouais. Jaay la.
Waaye caafaas, ah caafaas, xale su bëggee ndeyam, caafaas, caafaas TFM lay bëggee.
Dikkal. Xale bu teral ndeyam. Dikkal. Ah. Caafaas.
Demal moo xale su bëggee ndeyam, demal moo Baye Cheikh lay bëggee.
Caafaas. Am caafaas. Caafaas. Caafaas.
Gisal e may doomi déggen, gisal moo xale su bëggee ndeyam, gisal 4-4 lay fooye
Caafaas. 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 Ah. Caafaas. Waaw waaw, dëgg la. Foo gaare tey?
derrière
Loo indi bu ñuul bi tey?
Bu rouge bi. Donc après nga def sa mélange safa safa.
Def ci biir, def ci essence vanille, andi essence marque ba
C'est quelle marque?
Ça vient de quelle maison?
Tey ci ça vient de quelle maison, Alfie?
ah
Ah bah, tey ci marque dañu dox.
non, te yëpp Sofiex la jóge.
D'accord.
Sofiex fii marque yëpp Sofiex la jóge.
Ouais.
Donc Pape Cheikh, ñu defar, ñu terminer saf-safali. Donc suñu paree ñu ñam, xool ndax suukar bi doy na, ndax essence yi toog nañu place am.
Voilà. Je suis le présentateur de l'émission, je peux venir ñam
Ñamologue. C'est toi qui ñam.
T'es plus l'invité.
parce que xam naa Modou Thioune maanaa te mu ne boo xaral ma ñëw ñamal la.
Mais t'étais l'invité tout à l'heure. Tout à l'heure.
Après nga def mélange bi carrément quoi, hein.
Ñu def mélange bi.
Mais pas beaucoup de sucre.
Tenez Pape Cheikh.
J'ai vu une personne qui nous a dit vraiment diététiciens yi nañ ñu may jàmm bu tabaski jib see ay wee manger lii, ne mangez pas trop de gras, ñi benn yoon la ñuy dee tabaski benn yoon la, on mange ce qu'on veut, voilà, c'est pas conseillé.
Bu la diététicien yi jàppee ak médecin yi.
Ah, ay nañ ñu may jàmm waay.
Pape Cheikh, ñamal,
Sama yaay de bu la déggee kontaan ci yow.
ñamal.
Voilà,
Mi diabétique te wër.
voilà, baax na, baax na, waaw, baax na, baax na, dag na.
Suukar ba ngi place. Donc Pape Cheikh, dañuy jël sunu laax rek def ci sunu plat.
Ba pare Alfi yaa yàgg, est-ce que xam nga ni palaat yi yàgg gëj naa ko gis ci ngénte yi. À l'époque bu nit ñi daan ngénte dañ ci dem jënd yu bari asalem.
Waaw Pape Cheikh, fii lépp la ñuy def
C'est vrai, ah, di ko séddale. Peut-être que léegi la gars yi xewal ay plats à jeter, ah. Mais Mado, tu te rappelles à l'époque, ah.
à jeter.
150 la doon jàpp.
Donc
Ah, yow da xam nga prix bi yàgg nga ko jënd.
Juutal nañ la de, dëpp nañ la.
wuy tonton mag.
Ah, tonton mag dëppër ñil di nga jot sa laax léegi dëppër ñil.
Pape, dëpp nañ la de.
Donc Pape Cheikh, gis nga nii ñu ci defee sunu beurre Sofia, mooy ñuy permettre laax bi bañ a wow.
Ok ok,
Dañu jël sunu quelques abricots,
Mais Pape, li Alfie di def nu mu tudd?
day ràcc wala? Waaw, ràcc la, ràcc ràcc.
dañuy ràcc laax bi léegi
Di nuyu waa Candy Crush bu baax, personnel bu Candy Crush.
jël.
Waaw.
Donc Pape Cheikh, ñu jël tuuti raisin ak abricot sec def ci biir.
Voilà, Mao Cissé qui est en train de regarder chez lui près de sa femme, nee na laax baa ngi xeeñ ba këram quoi.
Waaw maawo de nag dinaa la dencal sa wàll.
C'est ça. Voilà.
Donc Pape Cheikh, ñu jël yaa ñam soow bi de saf na, baax na nii.
Baax na, baax na, baax na, sotti sotti sotti. Di nuyu vraiment équipe bu Candy Crush, mooy jeu boobu nga xam ne dafa célèbre lool.
Donc nag ñu jël
Kuy seen président?
Et que souvent tu es même en réunion, tu vois certains collègues au lieu ñu concentré wu ci réunion bi, Candy Crush.
Pape Cheikh mi ngi nii ba 4 c'est-à-dire qu'il joue.
Voilà, finalement tu n'as même plus de vie.
Donc Pape Cheikh, ñu jox buuba mu ñam.
Booba man pour lan?
Buuba Nduur ah mooy njëkk ñam nag.
Parce que yow yaa ragal, kon da ngaa ragal boobu, da nga bokk ci ñi ragal boobu.
De dafa war a ñam rek.
Ah waaye 100 euros yi ma may keroog de mérité na ñam nag vraiment.
Waa jox ko kon mu ñam nag Pape Cheikh yow it.
Ah non, 100 euros la.
1000 euros la fekkee naa ko.
Waaw, mais ah dama jox sa papa, waaw dama jox sa maam la, sa maam la sax, sa maam la sax.
Donc Pape Cheikh, bu ñu paree ci laax bi, suñu paree ci laax bi nag
Voilà. Mass, merci de nous offrir Bouba et nous remercions Madame Sarah. Merci de nous emmerder, de nous fatiguer plus tard, tout le temps. Tu nous fatigues tout le temps. Voilà, yow da nga am réputation, Madame Sarr. Franchement, hein? Merci de nous fatiguer. Alors beneen plate lay dolli léegi nii parce que Alfie rapidement après di nga dem ci biti pour ñu côteletter.
beneen waa damay mariner rek Pape Cheikh yàpp yu baax bi ma teg nii.
Oui.
Gis nga commencé naa brochette yi, def ci tuuti jonge super doré. Donc moom laa ci def. Su ma paree rek dama koy njëkk teg ci taal bi ba mu xaw a ñor, ma dóor deuxième marinade bi.
Taal bi.
Donc épices yi ñëw na.
Deuxième Non mais Alfie tey sa yaram dafa tàng nga ni premier marinade ak deuxième marinade.
Ak deuxième marinade.
Waaw yow de xam naa ni ma do yaa ngi rey waa ji.
En plus, son fils, man maay parrain am, ça il faut, c'est une information qu'il faut donner. Je suis le parrain de Léo.
Il a dit, Tata Mado.
Oui, tonton cher.
Ah ouais, c'est mon jarbaat, c'est mon jarbaat. Waaye dama bàyyi bébé Satou ak Seynabou Ndiaye jàpp ci Léo, mon fils. Voilà. Allez, dans quelques minutes Alfie dina génn, on parlera d'autres choses. Juste vous rappeler que yéen la ñuy gunge fii ba 10 heures. Woote leen, numéro de téléphone yaa ngi affiché wu ci suufu écran bi. Juste benn appel balaa ñu leen di won keroog Viviane bi mu ñuy woyal di ñu présenter album bu bees, jour Tabaski la woon ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi. Ñu xool ki nekk ci ligne bi.